Ñi ngi fii ci Playa Jardín, Puerto de la Cruz, Tenerife, Espagne. Ñu war a waxtaan ak émigré sénégalais yi nekk fii di daan seen doole, di yëngu si jënd ak jaay. Fii la ñu nekk, ñi ngi fi am ay jafe-jafe naam, mais ñi ngi leen fii may jàmm léeg-léeg. Ñu dénk leen micro Dakaractu ngir waxtaan ak ñoom jëm ci seen liggéey, seen wutum papier ak li ñuy yónnee Sénégal. Liggéey bi mi ngi doxam déet? Ñu déglu émigré sénégalais yi nekk fii ci Puerto de la Cruz, Espagne, Tenerife.
Sí, el único. Sí, exacto. ¿Tienes? Por eso, pero así tan colorido no. No, pero igual no, pero sí, el único. Porque con rasta no he visto más.
Dama fi ñëwoon occasionnellement parce que dama feebaroon, amoon sax opération de cœur. Ma dem Italie, jóge Italie, samay sœur nekk fii ak ñoo ñëpp daal, ma jóge fa ñëw fii doon def opération, jóge fi nag nekkaale fi di dooraale waar en attendant daal. Fii dañuy nekk fii des fois, nekk dem jënd ay paros, nekk ci géej gi comme ñëpp rek. Fii ñi fi nekk ñëpp vente ambulante lañ fi nekkee di door waar. Loolu daal lañ fi nekkee, nekk Parios nga ko ni ñu koy gisee. Géej gaa ngi nii, plage baa ngi nii, tubaab bi dañuy nekk fi ñu jënd ay matériel. Gars yi léeg-léeg ñuy yor sac nekk ci calle bi. Ñoom calle mooy seen rue daal, marché comme calle San Juan, calle nangam.
Xaw nañ fi yàgg tuuti nag, ñëw liggéey. Des fois ñi ngi ci liggéey bi, des fois ñi ngi ci njaay bi. Ñi ngi xëy di liggéey, di dóor, di wàcc chaque jour. Amuñu samedi, amuñu dimanche, chaque jour ñi ngi liggéey, xam nga, nekk ci jàmm.
Ñu ngi fii para buscar la vida, ñu ngi fii di taxale comme tout autre moodu moodu, nekk ci calle bi di reyante jaay, tu vois, c'est pas facile, mais tamit benn liggéey yombul. Ñu ngi sant Yàlla bu baax daal.
Waaw, ñun comme nii rek, loolu la ñuy liggéey, marchand ambulant. Léeg-léeg ñu dugg ci baar yi wala ci mbedd mi di quoi. Waaw, loolu rek la ñuy liggéey fii.
Non, dëkk bi nag, par rapport ak yenn dëkk yu bëri, ñu wax sincèrement, fii am na différence. Ñun daal ñu ngi suñu jàmm parce que tamit policiers yi amuñu problème. Bon, parce que problème bi daal mooy fii xëy na bu ñu la jàppee dañuy jàpp jël say matériel dem yóbbu. Bu fekkee du lu marque daal lu ñuy jaay. Exemple comme fii dañuy interdire sac yi comme ay marque, ay genre tampon sac yi nga jël ko taf ko si ak yooyu daal, loolu la ñuy bañ.
Donc dafa am ay tolérance yoo xam ne policiers yi moom la ñuy daw suñu diggante ak ñoom quoi. Léeg-léeg suñu leen gisee làqatu, des fois ñu dàqe ñu, des fois nag ñu nangu say bagages.
Am na si yoo xam ne ñun comme parios su ñuy jaay nii, suñ la jàppee dañ naan la carrément il faut nga ñëw fay 50 euros, affaire yooyu nga dem récupérer ko.
Mais nag fii moom amul benn problème, tranquille la ñuy dund. Xam nga, boo amee ñoom jàmm, liñ lay tere nga koy bañ a def, da ngay dund nice.
C'est presque partout en Europe hein, dinañ ñu ngi taxaleeg ñoom parce que fii ñun genre communauté lañ fi, ñëpp xamante, on est comme une famille, am na entente, am na déggoo, te espagnol yi vraiment ils sont sympas.
Wàllu kayit bi moom fii amul problème, ndax boo fi ñëwee condition yu bien rek, après ñoom xam nañ li la warloo ak ñoom dañ koy def.
Des fois dafa am ay parties côté yoo xam ne boo si ñëwee da ngay am jafe-jafe, am kii yoo xam ne soo si ñëwee doo am jafe-jafe kayit.
Presque fii majeure partie ñi fi nekk ñëpp am nañ kayit parce que ñun regroupement familial lañ ñëwee, suñ papa yi ñu ngi fi, booy yi fi gis yëpp am nañ papier. Te comme islas bi xawul yomb a dugg, tu vois, presque vol rek nga mën a jël pour ñëw fi. Presque ñi fi nekk ñëpp am nañ kayit. Ah, très rarement sax la ñuy am ay contrôle.
Amaguma papier, mais par rapport ak yenn dëkk yi, ñoom xam nga ñoom seen loi sévère noonu trop, parce que tout juste maa ngi fi dafay un an ba léegi amaguma papier, mais maa ngi si tractation yi daal.
Ñun li ñuy bëgg mooy autorités yi ak suñu consul bi fii, xanaa ñu jàpp si gars yi bu ñuy renouveler seen passeport yi, ñu leen di taxawu muy gaaw, xam nga. Mais une fois lañ fiy ñëw par année wala une ou deux fois lañ fiy ñëw, te presque biñ déposé carte d'identité yi léegi ak léegi yàgg na, te am na ñu génn le, am na ñu génn léegul. Ñun daal buñ sañoon ñu def si seen kéemtalaay kattan ba nekk à l'aise ci côté papier quoi.
Ñu gën a gestu gars yi rek, jàppale leen quoi, ndax fi mu toll fii moom kenn dëkku fi, ndax gars yëpp ñi ngi Sénégal lañ dëkk. Fii dañuy ñëw wut fi teraanga, buñ amee yóbbu seen réew après et tout. Ñu gën a ñaax autorités yi rek di jàppale gars yi, bañ di leen fàtte, xam nga, di leen teg ci ay conditions yu leer.
Waaw, des fois dañuy jaar ci yoonu suuf yi dem. Léeg-léeg nga ànd ak étranger sax, boo demee ba si ay Rosso wala yooyu, yow mi nga xamante ne yaay doomu Sénégal, yow la ñuy téye, bàyyi étranger mu dugg.
Lu ñu mën a jàppale rek, parce que tamit gars yi moom, comme ni ñu koy waxee, dañoo ñëw fii rek di daan seen doole, di góorgóorlu, te lu ñu am dëkk ba lañ koy yóbbuwaat, jàppale njaboot yi. Xam nga, fu ñu nekk rek nañuy gëstu seeni doomu Sénégal, xam ni seen doomu Sénégal luñ fi nekk rek ñoom ñoo tax.
Kon jafe-jafe yi mel na ne bëri na, ñuy woote wàllu nguuru Sénégal ngir mu jàppale leen ci wàllu kayit, maanaam seeni passeport ak seeni carte d'identité yi ñuy war a renouveler. Xanaa kon ñu dolli leen ñaax ngir ñu sàmm image yu Sénégal. Puerto de la Cruz, Tenerife, Espagne ak Dakaractu TV.